Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Del sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mbule xuy gonjox. Wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu, waxoon nañ ko fi keroog, di leen ko fi waxaat. Yëgle kaay gi naan man yenn bâtiment ngi ci réew askan sunu gaal, waa bu ñu koy tabax, surtout yu guddi yi, dafa jaadu ku xam bâtiment, ku ko man lool, mokkal ko teg xam ko, ñëw di ko xool. Mbir mu yéeme te doy waar di musiba mbaaba kumba moo xew fa nga xamante ni moo di ca Touba. Yëgle kaay gi naan man moom koy doy na waar, ëpp na tool. Bâtiment bu ne gësax ci suuf tey kat mi ngi nekkoon ci période construction. Yëgle kaay gi naan man dañ ko doon tabax te yëggagul de. Vox Populi yëgle kaay naan man naqar xew na ca ville sainte ba, maanaam dëkk bu sell ba. Kaay ma xamal la, 10 nit la ñu wax de ni moo faatu fi ñu toll ni tembe. Ñeent la ñu waxoon, waaye ci guddi gi ñu ngi naan yéeg na, mat na 10 ak mat na juróom-ñeent ak juróom-ñaari blessé. Yëgle kaay gi naan man mbir ma doy na waar, ca Touba la xewee. Bâtiment bi faat ba faat maire ba doon jaay café ca wet ga, am ñu jëre ca am ña ca des. Yëgle kaay gi naan man sapeur pompier di sulli, di sulli, di sulli, nuy wàññi, di sulli, nuy wàññi. Lii metti na waaye metti na. RFM ndaam lu mu wax, directeur construction ba lu mu wax, ñii respecté wuñu norme construction bi, maanaam li ñu war a def ci tabax bi lépp dañ ko cee deful. Li tax mu ne gësax te yeggul. Bu njëkkoon kay ci réew mi askan sunu gaal gi, bâtiment bu màggete naan nañax ci suuf, waaye bâtiment bu bees tàq ñuy tabax yëggagul muy daanu, duñu ci wax. Ay waaye maçon ya safoo ba mujj na leen, metti na. L'Observateur yëgle kaay naan man tey ma xus ca mbir ma, immeuble ba ci jëmi boppam laa la fi toll ni tembe, juróom-ñeenti nit moom faatu nañ ci moom ci garaawaay bi. Te kat daanaka immeuble bi pare woon na. Yëgle kaay gi naan man ku ñuy wax Serigne Mbaye Sara ko moom, L'Observateur ko xamle. Ma ni ko mooy kan? Mu ni ma borom seeni cartour. Fi mu toll ni tembe am na yeneen ouvrier ak benn jaaykatu café bu doon jaay ca wet ga ba nëgëni feeñul. Yu dem nii ci garawaay bi muur leen. Ay waay, li métti na, doy na waar, ëpp na tool. Moo nax ña ca faatu ñëpp feeñ nañu. Lii jaral laajte ak der yi laajte ana Ama Baldé fu mu ne ak rakkam ji. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe, ah, Ama Baldé ak Paate Balde ci jëmi boppam, takk der sang leen di wër. Woho, Ama Baldé ak Paate Balde yoon a ngi leen di wër de. Ay waay, mbir mi métti na. Yëgle kaay gi naan man dafa am kenn ci seen jarbaat boo xamante ne dañ ni dafa doon agressé, li indi coow li. Yëgle kaay gi ne Ama ak Paate dem di ko jëli, booy ba dañ ni daa sàcc laa la wax, ñoom ñu dem di ko jëli. Ama Baldé ci jëmi boppam laa la wax ne fa di négocier, di négocier ba far xeex faak takk der ba nag. Paate Balde dugg ca coow la, mu ni combey. Te kat seen jarbaat bii la ñu ngoy ni daa sàcc. Yëgle kaay gi naan man ab takkaay, maanaam ab collier sax, nee nañu gis nañ ko laa la wax ci baatu copine seen jarbaat bi lee, maanaam aw coroom gis nañu ak cakkaay ca ab baatam. Mbirum Ama Baldé mi lee, gourdin baak blessure ca l'adjudant Diop moom la blessé ba pare. Ama ni ñël met daw, moom gaaw a xeex gi lii lu mu ña defoon njomme ba noppi daw. Yëgle kaay gi naan maan fa nga xamante ni moo di ca Koungheul, waa ca docteur ba. Yëgle kaay gi naan maan ah, am na ñaar ñoo xamante ne ngoyaat nañ leen ci mbir mi lee, njort nañ nag ni ñoom ñaar ñooñee ca jëf ya lañ bokk. L'Observateur yëgle kaay ne fi mu toll nii kay jàppaat nañu ñaar ñoo xamante ni dañoo jàpp ni dañoo bokk ci li nga xamante ni moo di mbir mi xew te daloon ci kaw chef de poste Arafat bi lee, ba tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa kër docteur mbir mi mitti woon nañ leen bañ defoon àjjuma noir. Du waxoon naa la ko, réew askan sunu gaal gi sàcc fi mu dënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Kii nu tëj ci kaso bi te mu am problème ak jafe-jafe yaram, yëgle kaay gi naan man maanaam wérul, kooko Samuel Sarr lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man ab dossier médical am ci jëmmi boppam laa la wax, bu nu wattuwul moo ko nar a wàcc lu mu ñibbi ca këram, ndax dossier médical ba la mu xamle mooy Samuel mii yaramam wi wér gi da ko mayatul muy toog ci kaso bi lee. Keneen ku yoon di topp, yëgle kaay gi naan man kooko waa Mansour Faye lay wuyoo. L'Observateur yëgle kaay naan man Mansour Faye sous la menace d'un mandat d'amener ëpp la, bu nu wattuwul yoon jëli ko de. Li ma la mën a xamal daal mooy ni ki tey ci altine ji la war a wuy si yoon. Yëgle kaay gi naan man xawma ndax dina demam déet, waaye dafa am jafe-jafe de. Jafe-jafe bi lan la? Dafa defoon accident moom Mansour Faye. Accident bi ma ngi ko defee démb ca Louga, ndax da ci ami gaañu gaañu? Ñu ne déedéet, amu ca lenn, waaye accident ba mitti na. Accident moom lu mu tuut tuut mitti. Booy ak ci yëgle kaay ma gis fa 2 milliards. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ah, mën naa am Marème Faye Sall ci jëmi boppam rakkam daal di yëkkati 2 milliards fayal ko ab caution ñu wàcc ko, ndax moom mi kat xaalis bi ñu koy topp daa bari de. Moom Mansour Faye mile mën naa am nag la ñuy wax, ndax kat Marème Faye Sall mii ci jëmi boppam ak i mbokkam ci pression lañ nekk ci mbirum Mansour Faye mile. Vendredi dernier bii ñu génn laa la wax, am na benn frère Marème Faye Sall goo xamante ne dañ ñu ko doo génn ci dëkk bile ba dëkk bile, ndax xam ngeen ne àllarba nu jëm ak jàmm ak salaam mooy dialogue gi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote. Le Point ak yëgle kaay naan man kon nag Bougane Gueye Dany ci jëm boppam yëkkati na ay kàddu wax ci mbir mi lee. Ma nga naan dialogue bi bañu ma caa dem de, dinaa dem, dinaa wuy ji, waaye nag si et seulement si, maanaam ay condition ci jëmi boppam la teg. Waaye ndaw sam condition yi bokk na ca mbirum abrogation du wàllum loi d'amnistie gi situation travailleurs yi, maanaam liggéeykat yi nga xamante ni ñoom la ñu licencié. Bougane Gueye Dany daal teg na li nga xamante ni moo di ay condition ci dialogue gi le, bu ñii ne dañuy dem, ñii ne du. Àllarba daal Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na. Opposition bi nag ci jëmi boppam ñoo jaxasoo, mbir mi mel ni tulleeg màlle, riir mi ni mbàccum gerte. Pape Birame Ciss borom xar ya nee day dem, borom parti En Avant kay nee day dem, kenn du ma fa jiitu. Moustapha Junior Thiam ne ku ma fa dëgg ni ma masta, borom mouvement Ensemble c'est possible. Ma la mën a xamal daal mooy Khalifa Sall Itam ne day dem, Amadou Ba ne day dem, Aïssata Tall ne demut, lànk na, jógul fi mu toog. Pape Djibril Fall ne déwuma ca dialogue ba. Bougane Gueye Dany moom ma ngay joxe ay conditions. Maa la wax lii. Waay waay, ndax yëg nga ne Abdoulaye Diouf Sarr ci jëm boppam ne day dem, bu waa APR demee mu dem, buñ demul mu dem, wàcc na leen, day dem. Ay waay, yor yor yëgle kaay naan maan yor yor gi yor yoruk Mansour Faye la ci jëm boppam, jour de vérité pour Mansour Faye, cautionnement wala mandat de dépôt, lii la yor yor xamle. Te kat xaalis bi mooy xaalisu fonds Covid 19 ki la. Match amical, Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo sport plus loo wax mu naan ma Papa Thiaw ci jëm boppam ma ngay tegub listam match bi Sénégal wala football contre Irlande ak Angleterre. Lii duñu ci wax. Ndaw match bu rëy. Manchester City, Chelsea, Newcastle qualifié nañ en C1. Ana Sénégalais ya fay football wanewul leen. Maa la ko wax. Waaw, tas sa baaraam mu naa sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse Sénégal Info, Thiès Info. Voilà, merci beaucoup. Ayca, mi ngi noonu gars yi, kon ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay comme niñ koy faral di defee. Ah, laaj leen nag, tabaski gi ñëw na de, ñëw na de. Yaa 4 fan plus 7 fan, loolu moom daanaka ay 11 jours yooyu laa de, ay 12 jours yooyu daal ñoo ci des de. Incha Allahu rabbi, Yàlla na ci yegg ci jàmm ak salaam, ñun ñëpp nu fekk ko te tal ko. Waaw kay, lii jara ñaan, ndax xam nga ni maçon yii ca Touba li leen dal nii métti na lool ba àgg ci lool. Wala asim ñu nuyu ñëpp nag bala ñoo ñëw ci classement waaru bi, jaajëfal ñëpp, jaajëfal Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, jàmbaar ji. Ok, yée dafa am benn waay boo xamante ne dafa am jafe-jafe tànk, ñu koy ketal, maanaam ngir faj ko. Mbir mi metti lool, 500 000 war ko faj. Waaw, Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, yëg mbir mi, yónnee ci xaalis bu takku, daanaka mat na. Waaw, yónnee ci xaalis bu takku lool ngir ñu jël en charge waa ji, faj ko. Waaw, waaye lii am na solo. Yéen ñi ci des tey teewlu, ku ci bëgg a jàpp def ni sëñ Abdou Salam Sarr, ndax nee naa leen xol bi xol bee yaa sëñ Abdou Salam Sarr. Moo tax ma dem ma ne ko alak nga dëkk bi de tarkalla. Waaw, 78 ngay def 453 48 86. Su ko defee nu jàppale ko, faj ko tànkam bi te Yàlla rek tax. Waaw kay, suñu confrère Aboubacar Anne moo nekkoon ci collecte bi, mu nekk également lu ama am solo. Kon c'est normal à ce que ñu jàppale ko ci, ndax Serigne Abdou Salam Sarr daf ko dégg, mbir mi neex ko, mu yëkkati koppar yu bare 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 def ko ci. Tarkal la, Yàlla na Yàlla fay yiw. Jërëjëf. Noonu la nekkee ci teen yi, noonu la nekkee ci daara yi, noonu la nekkee ci social bi, noonu la nekkee également ci korité yi, gàmmu, tabaski, bàyyiwul benn événement. Lu ñëw rek moom Sëñ Abdou da ci participer. Këram nit ñi dañuy dugg di génn, mu leen di jàppale, ñii mu yoreel leen dépense te kenn yëgul. Donc kon ñu ngi koy féliciter, di ko jaajëfal ci sama kaddu waa Thiès Info ak itam toute la population u Pout ak ñi ngi ko defal ñëpp. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Voilà, sunu benn tonton bu baax dañoo jël Yacine Ngiraan, mooy Yacine mi demoon ci gaal gi te ñu defoon nag moom interview bi. Interview bi jàllee, sunu genn góor gu baax di ab imam ratibu koñ, damay bañ a wax koñ ba ndax bu ma ko waxee ngeen xam ko, te moom nee na bëggul sax nuy wax turam wala bëggul sax nag li mu def kenn di xam ni moom moo ko def. Waaye ku def nag faw nu wax nag, même bu ñu jaarul ci saw tur. Démb man ak Yacine Ngiraan dañoo demoon këram, moom moo ñu woolu ca këram ca Ndakaar. Ñu dem fa, ba nu àggee mu woo toute sa famille, famille bi yépp. Waaw, famille bi yépp, kenn desul, ay ak njabootam, ay goroom, ñëpp teew. Macha Allah, ñu yëkkatu xaalis bu takku lool boo xamante ni lim ba sax man ñimewu ma ko wax. Waaw, lim ba ñimewu ma ko wax. Xaalis bu takku jox ko ki nga xamante ni moo di Yacine Ngiraan. Mu nekk loo xamante ni dañ ko jàppale. Paa bi nag la mu ko ñaan lenn la, ni ko: "Yacine, gaal laa bëgg, waxi gaal laa bëgg nga teg ko ci suuf. Boo bëggee doon sama doom, bul demati ci wàllum gaal." Wax ko ne ngir mu bàyyi gaal tax mu dajale famille bi yépp, famille bi yépp mu dajale leen juste ngir Yacine Ngiraan bàyyi gaal. Waaye lii lu am solo la.
Lu am solo la góor gi def. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la kontaane. Yacine jële na fa ba jële fa sax ay tissu, ay mbubu, macha Allah, sant Yàlla. Donc ñu jaajëfal la bu baax et di jaajëfal toute la famille, famille bi yëpp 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 yëpp, ñu jaajëfal leen ba ci sa waaju baax ji nekk ca Mbuur, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam et toute la famille. Ah, borom Dubaay, appartement ya ca Dubaay, ci sama waa ji nee ma nu dem. Waaw kay, borom appartement yi Dubaay, waaw kay, ñu ngi koy nuyu di bëggee borom ISEP Thiès. Waaw kay, ah, maa la ko wax, ñoom ñëpp rek, toute la famille ba ci caat, ñëpp rek, bàyyi wunu kenn. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne xol sedd na guy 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 guy, ndax Yacine Ngiraan jàppale ngeen ko, waaye itam teg ngeen ko ci axe. Nii la ñëpp war a def. Waaw, Yacine Ngiraan moom itamit, ku ko bëgg a jàppale ba ndege ni da ngay def 78 453 48 86. Voilà, mi ngi noonu. Saar Jaxate ca pirum ndër yi, nee naa la du ma la mas a fàtte ak lu mën a xew. Maa ngi nuyu ñaaxa, di nuyu sëñ bi ñang naam ñang, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam, Sikicoor, ñëpp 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 ñu ngi leen di bàyyi xel. Sista, sama sœur bi sant Fall, dëkk ca Dakaaru, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaw, moom it maa ngi koy nuyu, mi ngi may teewlu. Waa Jaxaaw Siin, aw ma seen fay, samay mbokk ngeen, lu ma ci man, samay mbokk ngeen. Maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax a baax. Waaw, ak Kaolack, Ndangaan, Gosaas, fépp rek fu waay nekk di ma teewlu, maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàcc waay. Mbokk yi, xalaas maa waaro bi la ñu jëm. Xalaas maa waaro bi, groupe WhatsApp bi 78 la 453 48 86. Jërë ngeen jëf, ñu dem ci xalaas maa waaro bi. Waaw mbokk yi nag, xanaa ñu wax ci effondrement bi. Waaw, si si si, ah oui, ah oui, ci lañ mën a wax parce que metti na ba fa mu metti di yem. Donc nañ ci wax, nu dugal également élément bi, koo xamante ni ca biir la nekkoon, koo xamante ni da doon liggéey, mais sax xam la ne patron des na fa. Wuy ay, moom nag fa mu nekkoon, Yàllaa ko dimbali, benn birig rek dal ci kawam, waaye à part birig dara dalu ko. Birig sax métti na, métti na. Imaginez, xool nañ ko teewlu. Waay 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 waay.
Bon, affaire yi bi mu commencé daanu, ma si kaw la ma fekk. Man troisième étage foofu la ma fekkoon. Bi ma gis foofu la ma fekkoon si kaw safo, dama gis affaire commencé daanu. Bi commencé daanu si laa ko wàcc, ma xool sama gars yi, parce que ñun quatre personnes, ñun si Dakar lañ jógee ñëw fii, man ak sama patron ak ñaari manœuvre. Waaw, benn manœuvre génn na, mais ñaari moo des si biir, mooy sama patron ak benn manœuvre ñoo des si biir.
Ñaata ngeen nekkoon ci biir? Ñaata ngeen nekkoon ci biir?
Ñun, parce que fii nii par état, par groupe la quoi. Waaw, am na yu nekk si façade, am na nekk premier, am na nekk deuxième, am na nekk troisième. Ñu ne si troisième lañ nekkoon, foofu lañ nekkoon di liggéey.
À peu près li nga xayma ñaata nit la?
Hein?
Ñaata nit la lépp lépp, ñaata nit?
Fii nii, parce que fii kenn mënu wax ñaata personne.
Yow da ngaa gaañu wala gaañu?
Man moo man kii biir gi moo daanu si ma sama tànk rek.
Mais troisième étage nga jógee daanu ci suuf.
Waaw, man parce que man fi ma teg, fi ma nekkoon taxaw foofu daanuwul. Fi ma sama patron moom fu mu nekkoon, après si la commencé daanu ba su suuf. Moom génnewul la, muy foofu, muy si biir. Laay Njaay la tudd, waaw.
Mais bi ngeen bi affaire bi daanoo, dégg ñu jàppale leen wala?
Non, parce que dañoo dégg jékki-jékki dégg bruit quoi. Man bi ma dégg bruit la, si laa commencé waaye si suuf, ma xool, ma commencé wokk sama gars. Après ma jël sama portable, ma woo numéro sama kii, sama patron, portable di ko sono rek jëlewul. Si laa wàcc si suuf, ma xool, gisuma ko. Hein, man Idrissa Mango Mango Mango, maçon.
Ngeen dégg wata yi suba ba ngoon jot, sapeur pompier ne fa, ah, ba ci guddi gi di, parce que tant que ñu ngi naan gisuma diw wala diw a ngi fi woon rek, ñoom duñ dem.
Il continue de creuser, di gas, di xool, di seet kan moo fi des, kan moo fi des, kan moo fi des, kan moo fi des. Ah oui, c'est ça. Donc il est temps que population bi ñu xoolaat nag bu baax a baax par rapport ak bâtiment yi, xeetu tabax yi, ni ñu koy tabaxee, ni ñuy doxalee et tout ça. Il est temps que ñu xool ko. Il est temps que ñu xool ko. Bu nu ko xoolee, saytu ko daal, xam ni lii, lii ak lii ak lii moo ci war, lii ak lii ak lii moo ci jaadu, moo gën. Waaw kay, bala bâtiment, bala nga koo tabax, da ngay xool ndax dëppoo na ak norme yi war ci tabax bi, ci fondement bi d'abord, ci yëkkati bi première, ndax ñaata temps nga war a toog pour yëkkati ko. Loo am am alal, des fois war nga yëkkati première, taxaw tuuti, mu xaw a wow sax, dëgër, nga mën a tegaat. Waaye di tabax di jolo la di dem, xaw ma nuñ ko tabaxee, je sais pas, xaw ma comprendre ma nuñ ko tabaxee, mais dañuy wax rek juste lu ñu xam. Donc tabax dafa am ay normes, dafa am yoon nooy tabaxee, def dem ñëwaat defaat. Même boo ko manee sax, da ngay jël temps, def ndànk, tempo tempo. Waaw, waaye di buddi rek di dem, immeuble nga tabax ko, xamoo ndax fondement ba dëgër na, suuf si d'abord ndax àttan na ko, ah, ainsi de suite, ainsi de suite. Les maçons, est-ce que qualifié nañu, am nañ qualification bi war? Il faut demander, il faut nga xool, ah, saytu luñ mbët lii lépp, da nga koy luñ mbët, saytu ko, xool ko, soo ko soog a amal aw bâtiment. Donc ak ñi ñiy tabax bâtiment sax xam nañ. Man su ma ci waxee day mel damaa sob, waaye damay wax ci sama xel mu dal rek ak sama xel mu sell rek, ci xel laay wax. Donc ci sama xalaatu bopp laay joxe, mais yenn bâtiment yi daal dafa am lu mu laaj. Donc c'est ça, man loolu laa ci waxaat. Donc mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme te doy waar la. Ñu jaajëfal ñëpp ñu ñuy bàyyi xel. Ama Baldé tamit kaam gis ngeen champion bu toll ni moom mu nekk fii di jëli benn frère am bu ni daa agressé, dañ koo jàpp ci agression, mu dem di ko jëli. Yëf ya négociation ba mbir ma tàng ba mujj xeex ci ak adjudant ba. Donc ba fi ñu toll ni ñu koy wër. Ah, doy na waar daal, doy na waar, kéemaan la. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.